Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu. Ba tey ñu ngi fii ci biir Touba di xool situation bi ni mu fi demee, ndax xam ngeen ni depuis bërki dem ba léegi président Macky Sall dafa décréter li nga xam ni moo di état d'urgence sur toute l'étendue du territoire national. Nga xam ni dañuy bañ ab dajaloo ak li nga xam ne moo di couvre-feu, bu 20 heures jotee ñëpp dugg seen kër. Ñëw nañu nag fii ci marché Ocass nekk ci Touba, waxtaan ak commerçant yi ak chauffeurs yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci fànn yëpp, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni moom la président dogal ak feebar bi nga xam ne moo di coronavirus. Ñoom itam ngir ñu wax seen xalaat ci li nga xam ne moo xew. Dañu dugg nag ànd ak Malick xool ba xam gaa ñi nu ñu gisee loolu. Ñu dugg ba tey kon ci biir marché Ocass ak li ko war, xool ba xam jaaykat yi ak jëndkat yi ñoom it seen mbir naka la demee, nu ñu gisee coronavirus bi. D'abord mu di feebar boo xam nag wax dëgg mi ngi gàllankoor doomu aadama yi ci àddina bi, dugg fii ci biir Sénégal. Ñoom nuñ koy xeexee, ndax ñi ngi moytu, ñi ngi takk masque, ndax ñi ngi raxasoo ki demee noonu. Malick, ñu dem xool ba xam gaañu lu ñu wax. Soxna Ami, na nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla bu baax a baax. Xanaa jaay orange ak fruits yi rek. Maa ngi Touba marché Ocass.
Marché Ocass.
Waaw.
Ah, léegi dogal yi président jël, nga xam ne dañuy tere dajaloo bu bari bi ak li nga xam ne mooy bu 8 heures jotee ñëpp, loolu noo leen ko gisee ak yan gàllankoor la indi seen liggéey?
Xanaa teel a xëy rek di fa teel a wàcc nag, ni ñu ko gisee rek. Waaw, fas yéene ndax moom toog moom kenn mënu ko moom, njaboot mënut toog. Waaw, toog moom kenn mënu ko moom. Boo amee wér toog mënu ko. Lii rek nag li ñu ci jublu nag bëgg ak wér gi rek, wér gi yaram rek tax ñu jublu ko. Ginnaaw ndigal jublu na moom. Nan dox ci ndigal rek. Ba ndigal mat sëkk ñu delluwaat ci yitte yi.
Fii ban heure ngeen di wàcc?
8 heures dem 5 heures dem 6 heures, 7 heures. Waaw, 6 heures ba 7 heures.
Ngeen wàcc.
Ñu wàcc, waaw, ñibbi ci kër yi.
Bu subaa ngeen xëyaat.
Waaw.
D'accord, xanaa xaw na li mu jékki-jékki rek ñëw, xaw na indi ay gàllankoor.
Xëy waaw, trop sax, trop sax, waaw, trop indi nay gàllankoor moom. Ndax nam daan doxee doxeewtu ni. Lam daan man mënatuñ ko. Bu daan faj benn xaaj ba, bu daan faj ñaar benn.
Moo tax gis nga ko heure bii la ñuy xëy si, suñ noddee tàkkusaan suus ñu daw ñibbi dem ci suñu njaboot. Ndax li ñuy liggéey nii ci la ñuy tedd tedd suñu njaboot. Suñu xëy day met tey day met suñuy xale, te xale yu ndaw lañ yor. Moo tax ñu bëgg cee nekk nii rek si turu waa du dara. Waaw, loolu sëñ bi mu ngi ca kër ga, waaye xam nga rek loolu mooy xale yu góor yi, xam nga moom seen doole dafa bëriwut. Il faut que da ngay jàpp ñu jàpp, waaw, loolu la bëgg teraanga rek.
Di jël raxasoo ka di def cet geeg yooyu.
Moom kay nu ngeen ko bëggee rek ngeen ko koy defee incha Allah, ndax yéen ngeen ñun ngeen di jàppale. Ñu ngi leen di ñaanal nag liñ fi li fi am daal yàlla na fi dañ daal jàmm ak salaam.
Ndigal moom bu xewee rek jógee ci chef de l'État, maam lépp solo moo ñu jëfe ndigal loola. Kenn ku ne waxtu wañ la wax bu jotee nga tëj sa place dem sa kër.
Ban heure la?
Waaw, 8 heures lañ wax.
8 heures ci.
8 heures ci ngoon.
8 heures ci ngoon.
Waaw, ba 7 heures ci suba.
Ba 6 heures.
Ba 6 heures ci suba.
D'accord, yow looy liggéey?
Man commerce.
Mi ngi indi gàllankoor ci yow.
Waaw, Yàlla xam, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba radiyallahu anhu waradahu, di sant sama sëriñ Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Lépp rek maam li ma koy mën a waxee mooy ab sabab la boo xam ne dafa jóge si jaam ñëw si jaam. Kon ni ñu ko mën a delloo mooy ñun jullit yëpp ñu sant Yàlla, delluwaat si Yonent bi, julliwaat julli gu sell, jaamuwaat jaamu gu sell, bañ di wax ne lii dañuy yàq suñu liggéey wala lii day yàq suñuy mbir wala lii day yàq suñu kër. Ndax lay yàq liggéey ak lay yàqu kër Yàlla rek moo ko xam, Yàlla mi ko xam nag moo ko xam. Kon nag nit ñëpp rek sant Yàlla te xam ne lii mbir la mu xew. Kon ñun jullit yëpp ñu war a tuub, jaamu Yàlla, di jéggalante, di jéggalante, di jéllalante.
Nu ngeen def ak couvre-feu beeg état d'urgence bi?
Ah, xanaa waa loolu moom jot naa xam naa ko. Waaw, ma bëgg rek xale yi bàyyi ko xel. Respecté ordre yi. Di jóge ci mbedd mi heure bi ñu leen ko sant rek. Ndax loolu bu ko président defee suñu jàmm rek la bëgg. Ak suñu wér-gi yaram. Ñun tamit ñoo war a dimbale suñu bopp, jàppale ko ci li mu bëgg pour feebar bi man fee jógee nu mu gën a gaawee, ñu dellu ci suñu activité.
Waa, sant Yàlla d'abord, sant Yàlla d'abord, parce que mënoon na fee gën a métti, parce que am na yu bëri yu am na réew yu bëri yoo xamante ne suñu borom teg na ko fa. Yaakaar naa ñoo ñu gën a méttile. Du suñu njàmbaar nag, xañ na suñu kilifa yu baax yi fi tëdd moo war loolu. Ku ci mel ni Sëñ Tuubaa, Maam Alaaji Malick Si, keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu, kilifa yu baax yi moo tax mu demee nii. Waaye gën a sant Yàlla rek. Waaye vraiment doy na waar daal, doy na waar trop trop. Di ñaan ci xanaa di ñaan ci suñu borom mu ko fi dugal mu génne ko ak jàmm. Loolu rek lañ am nañ ci wax d'abord.
D'accord, mais liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy def nii, doon teel a xëy di guddee wàcc, léegi ban changement la indi ak yan jafe-jafe la leen indil ci liggéey bi?
Waaw, am na gàllankoor moom, vraiment am na gàllankoor yu bëree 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 bëri, waaye nag duñ def dara lu gën koo sant Yàlla rek, ndaxte mooy comme li ma la wax rek, mënoon na fi gën a metti.
Te ñun tamit ci ñun ay citoyen lañ. Li nga xamante ne moom la suñu borom dogal ci ñun dañ koy nangu, mais nguur gi tamit am na ay proposition yoo xamante ne teg na ko. Léegi nag teg gi mu ko teg, ñun dañ ciy fas yéene ànd rek te xam ne loolu moom maanaam ñun nguur gi xañuñu, dañuy defaral, parce que defaral gi mu ñuy defaral moo waral ñun suñ jëmm, ñun suñ jëmm, maanaam defaral gi mu ñuy defaral maanaam moo waral yenn affaire yu bëri mën naa bañ a law daal.
Dogal bi président jël, noo ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek, di ko def félicitation pour moom, parce que moom pour askan wee tax. Ndax lu toll nii ay mille mille personnes nga xëy benn jour ne ñëpp nañ mobilisé wu, fexe nuñ aaree nit ñi ci feebar bi ñuy wax. Du ma mën lu may rafetlu ko rek, ànd ci ak moom. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo nu ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Léegi tawat yi ñuy wax nekk déjà, yow xam nga nu mu tudd?
Waaw, maa ngi koy dégg rek te Yàlla moo ko gis mukk nag.
Tur bi xamoo?
Tur bi sax boo du may wax ba tudd ko.
Coronavirus.
Waaw, ci yow laa ko déggee.
Tawat ji wàlle la daal maanaam.
Waaw.
Yéen a ngi moytu di raxasoo ak yooyu.
Waaw, bien sûr, parce que daf na waroon fekk sax nuy moytu, parce que moom salte moom koo gis ci àdduna mu wér gu yaram nga bëgg ko, da ngay moytu salte. Civilisation ngay bëgg, ndax Sénégal civilisation lañ nekk, xanaa gën dañu gën a dolli rek. Mais ci la ñu fekk. Wax dëgg Yàlla, ndax tirum teraanga la te et puis ñun xamuñu lu salte.
Feebar bi kay moom, wax dëgg, coow li bari na moom.
Ñuy wàllante.
Waaw, ñu ngi wàllante, waaw.
Maanaam day bañ dajaloo bu bari, nit ñi dañ koy wàllante ci loolu.
Loolo.
Ndax yéen a ngi jël ay matuwaay, maanaam di woo gel beeg di raxasoo yu doy?
Waaw, ak saabu ak ndox ak eau de Javel yëpp ñu ngi koy jëfandikoo moom. Waaw, di moytu. Waaw, di moytu dajaloo bi, ndax dematuñ ci xew yi, baare na natt yi, baare xew kii yi daal. Waaw, yëpp moom baare nañ ko. Ñun jigéen ñi daal, ñi nga xam ne yor na natt yi moom, ñun baare nañ suñuy natt, baare nañ suñuy natt, baare nag ndawta léegi yëpp. Waaw, baare nañ yëpp moom, baare nañ ko ndax ndigal li rek ñu ngi jëfe daal, ndigal Sëñ Muntaxa li, ndax Tuubaa lañ dëkk. Waaw.
Di ñaan ak wér ak jàmm, xam ne lépp lum wax rek suba ba ca ngoon ci loolu la ñuy jàpp, ndax ñun dañuy defaral rek ca kanam ca kanam. Mboolem ñi nekk ci marché bi ñuy sant, dañoo bëgg rek ak wér ak jàmm.
Li ma koy moytu ko mooy moom def li nga xam ne moom la ñuy yoon sant te li nga xam ne moom la ñuy lislaam sant, ndax lislaam da ne wa an faxata raxta lillahi bi xana sadraha wa ma bayna wa lillahi bi xayraatihi. Maanaam ab sabab bu jógee muy feebar, yow mi nga xam ne ab jullit nga, da nga ko war a moytandiku, bañ ko wàlli sa morom wala nga wàlli ko sa morom. Kon nag loolu rek moo jër a ñaan. Kon nañu dañ koy moytandiku, li ñu yoon santaane ñu def loola. Buñ ko defee duñu am dara lu ñu yàqal, ndax ab jullit moom damay faral di wax ne warta ragal, warta tiit, warta jàq, warta yox yoxi. Ab jullit daa war a gëm Yàlla. Lu am buñ ko joxee mu war a wax la mu war a wax it, mu wax ko si kàddu gu dëgg boo xam ne ku ko dégg dana sukkandiku ba xam ne lii mooy tax sabab ba agsi. Kon Yàlla nañu Yàlla saafaraal lépp.
Man su ma wàccee, bala maa dugg sama biir néeg, damay dem si wanag bi, raxasu ba set, summi sama yére yi, bomb ba set, jël eau de Javel, même ndox bi may sangoo damay toqal eau de Javel xëpp sama yaram, dogo mën a saafonteeg sama njaboot, waaw.
Waaw, tey naan lu tàng, nee nañ naan lu tàng baax na.
Ah, aussi ñuy naan lu tàng. Ah, dëgg la, waaw. Loolu moom boolewuma ko si woon, waaye comme ma xamee sa tey kon.
Saafonte bi da koy indi, nuyoo bi da koy indi, maanaam comme nit di ci sol yi jëmale ko ci ay nit mën na ko indi, maanaam di nuyoo bu bari wala nit naan ci kaas di ko bokk, affaire yu bëri mën na ko indi.
D'accord, yéen a ngi jël ay mesures d'hygiène pour moytu.
Waaw, ñu waaw, mënul ñàkk, parce que ñun heure bu ñu xëyee suñu table dinañ ko nettoyer ak eau de javel d'abord. Dinañ ko nettoyer, lépp lu ñu si war a def rek dinañ ko def, di raxas suñuy loxo. En même temps mbuus yi nga xamante ne moom la ñu jox clients yi, dinañ fexe di ko teg foo xamante ne du am yenn weñ wala yenn besoin yi daal.
Mais est-ce que yéen a ngi sol gant bu ngeen di dagg yàpp yeeg yooyu?
Non, vraiment ñun moom commencé gu ñoo sol gant, mais nag moom lañ bëgg quoi, parce que lépp loo xamante ne mën na ko joxe rek, ñun moom loolu moom dañ koy daw, parce que ñun tamit yàpp tamit dañ koy jël di ko dagg di ko jox ay doomu aadama ñu koy lekk. Kon ñun war nañ ci mën a jël ay matuwaay yoo xamante ne moo loolu, comme ni ko four yeeg yeneen ak yeneen nañ di ci, parce que boulangerie yi maa ngi dégg ci presse yu bëri ñu naan léegi dañ koy interdit mburu, dañ koy interdit di koy jaay ci boutique yi. Léegi kon boulangerie yi lañ koy kii, te boulangerie yi tamit man si biir wax dëgg Yàlla maa ngi seetaan yenn vidéo yi, ñu ngi sol ay gants di ci jël ay matuwaay daal. Kon nag lépp loo xamante ne mburu ñu ngi koy def, ñun borom yàpp ñun ñoo leen ci war a jiitu sax ñun d'abord.
Waaw kay, comme yéen ndawal ngeen di.
Waaw, voilà, comme que ñu koy jëfandikoo vraiment. Ah, man de dem vraiment, man de dem moom 18 heures dem laa wàcc moom. 18 heures moom fekk na mu wàcc, te moom laay digal ñëpp. En tout cas su maanaam comme constitution bi maanaam loolu la wax. Comme que maanaam ay kilifa jug nañ ne ñun kat décret présidentiel bi maanaam jug na ne ñun nañ def nangam, nañ def loolu rek, te xam ne ñun suñu njëriñ la ñuy dugal, mais du suñu loo xamante ne dañuy lor.
En même temps boo xoolee teel a wàcc bi sax ñun dañuy arrangé, parce que kenn ku nekk da ngay mën a teel a wàcc dem sa kër sangu, tëdd, noppal lu naan sa lu sedd, may sa bopp jàmm. Waaye sama classe gi nga xam ne avant li ñu nekk ci àll bi ba 3 heures du matin, ah tamit loolu tamit c'est pas normal vraiment. Waaw, loolu rek la, loolu la vraiment. Mais yéen tamit ñu leen sant di leen gërëm, parce que vraiment yéen a ngi def liggéey bu am solo. Vraiment yéen ndi liggéey Ndindy Actu moom vraiment ñi ngi def liggéey bu am solo, te loolu dafa baax daal, vraiment dafa baax di wër ci marché bi, xool li fi xew, mais pas ngay toog ñu la joxe information. Non, da ngay duggal sa bopp, dugg si biir terrain bi, futteeku dugg si biir terrain bi di liggéey, di xam lan moo fi xew. Vraiment loolu moom rafetlu nañ ko trop trop.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne dañoo yaakaar ni feebar bi amul, ay wax rek la, nit ñi dañuy wax rek, loo leen di wax ñooñu?
Waaw, loolu moom ku ko yaakaar tamit defoo kenn, moom sa bopp nga ko def. Maanaam même su amul woon sax, jaan dana matt du matt moom, bul jox sa loxo. Yow en tout cas defal lañ la wax rek, heure boo xëyee nekk si li nga war a nekk, boo tëdd ak sa njaboot ak sa famille, tous les besoins, defal li nga xamante ne moom moo la war rek. Même su dul problème mu feebar bii sax, microbe moom dafa musul baax moom ci nit, musul baax vraiment. Waaw, léegi nag ñi ko gëmul nag moom nañ ko jéem a gëm rek te xam ne am na comme que ne am na. Xam nga kilifa gu toll ne Sëñ Mountakha bu yëkkatee 200 millions toog ci télé bi wax ko, yëkkati ko jaarale ko ci sëñ Bass, kilifa gu toll ne moom toog ñu xamal ne joxe nañ 200 millions. Non, bu doon ay caaxaan duñ ko def, parce que ñun Sëñ Mountakha ñun moom lañ yaakaar, moo fi nekk tey, moo fi tey Sëñ Tuubaa. Lépp lu mu bëgg rek ñun moom lañ bëgg, lépp lu mu bañ ñun moom lañ bañ. Bañ na ko ba julli ajuma li mu ci waxoon sax, maanaam ci wàllum julli ajuma ji sax, ñun ñëpp dañuy toog suñuy kër ba keroog mu ñu joxaat ndigal daane delluwaat leen ci jumaa ji julli ajuma. Ñun moom rek la ñuy déglu.
Ah, ñun waa Touba ñi ngi ànd ak Sëñ Mountakha xeex coronavirus. Jaajëf.